Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, Côte de la route Serigne Fallou, président du Conseil national des conducteurs du Sénégal. Jàppal ma jàpp. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen balu ak di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaanal bu baax xalif général des Mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifa Cheikh Abdoul Ahad Serigne Sidi Mbacké, sunu borom guddal seenu fan te yokk seenu wér. Damay ñëw ak yéen ci li ñuy wax sécurité passive. Sécurité passive mooy sécurité bi nga xam ne dafay waral bu accident amee mu woyofal accident ba. Nekkul luy fang accident, waaye nag dina ko woyofal ci wàllu mettiwaay ci nit ñi, waaye ci wàllu itam yàqu-yàqu, ñu di ko wax dégâts matériel ci oto yi nga xam ne dañoo daje, wala oto boo xam ne dafa daw ba mbëkk dara. Bokk na ci sécurité passive, maanaam li nga xam ne dina tax accident du metti lool, mooy respecter li ñuy wax limitation de vitesse, maanaam foo war a daw ndànk nga daw fa ndànk. Bokk na ci sécurité passive takk li nga xam ne moom la ñuy wax ceinture de sécurité, surtout ñaar ñi nga xam ne dañoo nekk ci kanam, ki dawal ak ki toog ci kanam te dawalul. Ndax ki toog ci kanam te dawalul na xam ne moom jëmmam jooju lu mu ndaw ndaw, lu mu woyof woyof, oto bi donte dafay daw 50 kilomètres à l'heure, bu mbëkkee dara moom diisaayam dina mat 2 tonnes ak genn wàll. Kon nga xam ne loxo yi nga xam ne moom la sunu borom saxal ci jëmmam, amul fenn fu mu mën a jafandu ci oto bi ba tey ko mbëkk pare-brise bi génn. Nañ ci bàyyi xel. Kon takk ceinture de sécurité dina woyofal accident, dina wàññi itam mettiwaayu accident. Bokk na ci sécurité passive li ñuy wax airbag. Airbag, oto yi nga xam ne ñoo mujj génn bees ci baree bari dañ ko ci liggéeyaale, mu nekk lu mel ni bal loo xam ne bu oto bi mbëkkee rek day génn, sàmm kanamu nit ki ak bopp bi ak dënn beeg yooyu, dina ko sàmm ba bu dee am tam ay jafe-jafe mën na koo bañ a faat. Waaye fi ñuy jeexalee rek ci sécurité passive mooy oto yi nga xam tam dañ leen liggéeyaale, maanaam pare-choc gu kawsu. Xam nga oto yi nga xam ne moom la ñuy mujj liggéey léegi, pare-choc bi kawsu lañ koy def, nga xam ne bu mbëkkee nit, bu fekkul muy daw lu bari mën naa bañ a metti lool, waaye bu mbëkkanteeg beneen moroom otoom itam yàqu-yàqu ya mën naa bañ a metti lool. Kon pare-choc gu kawsu yi nga xam ne tam moom lañ xewal di ko liggéey di ko def ci oto yi, bokk na ci li ñuy wax sécurité passive. Waaye Sénégal itam gis ngeen ne camions yi ak bus yi dañ ci liggéey li nga xam ne mooy ay calandre, maanaam dañ ciy monter ay calandre, ñu di ko wax défense. Calandre boobu itam bokk na ci li nga xam ne dina woyofal accident, ndax bari na oto boo xam ne day daw bu mbëkk aw nag wala mbaam, waaye yàqu-yàqu yi du àgg ci pare-choc bi wala radiateur beeg hélice beeg ñu ne demee. Kon mbokk yi, li leen indiloon tey ci seen alxamesu transport, ñu di ko wax sécurité passive. Beneen yoon ñu ñëw yéen ci leneen, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.